Du ko gën. Fi ne nii dund gu seer gi ñu koy jàmbat ñëpp mooy ñi nga xam ne jékkunu rek. Te ñi jékkut dañoo bëri.
Dëgg la.
Solution yi ma la mujj a wax léegi mooy solution yi, maanaam lijjanti liggéey bi bëri ci réew mi. Nit ñi di liggéey. Boobaa Dootoo dégg ñu naan la dund gi dafa seer.
Ku nekk amal sa bopp. Même cher duñ ko yëg.
Duñ ko yëg. Boo demee Europe tey, Europe, buñ la fa waxaan lu ñuy jaayee dara, yow li ngay joxe dépense fii, daanaka moom boo ne woon damay jënd diw wala dara, benn objet boo ko fa jëndee rek, mu tolloog dépense bi nga joxe fii.
Mais Pouvoir d'argent yi ñoo bokkul aussi.
Waaw, li ko waral mooy dañuy liggéey. Dañuy liggéey parce que tey boo dee liggéey ñu lay fay prix bu baax. Waaw, doo amati problème ci lu mel ni. Léegi nag ñoom ñii ñi ngi teg ay stratégie te niñ mën a yombale njaay mi fi ne nii moom lu jafe la, parce que xam nga réew moo xam ne léegi bu dee njaay mi dañ koo subventionné. Subvention mooy par exemple yëf yi kat 10 lay jar, ma ne état bi man dugal naa ci sama juróom.
Dugal naa ci sama juróom.
Léegi juróom kon nga koy jaayee. Léegi nag loolu état li mu ci def ci ay denrées yu bëri yi, maanaam marchandises yu bëree bëri yu de première nécessité yi, état bi da cee dugal lu mel noonu. Léegi nag état pour mu dugalaat ci dara day jafe.
Dëgg la.
Léegi nag
Ca naam dugal googu mu dugal sax taxul mu am ci
Mu ngoog, mu ngoog. Léegi kon nan la mën a def? Mooy yebal ay nitam ñu dem. Bu njëkk commerçant bi mooy dem jënd ceeb. Modou Diop dem jënd ceeb, dem jënd suukar nangam. Léegi nag moom état mooy demal boppam, dem ci moroomam état ne ko dama bëgg nga dimbale ma ci ceeb bii, nga wutal ma ci nu mu gën a yombee. Ñoom it ñu defi pexe ba jaayee ko lu yomb. Bu ñëwee ba Sénégal nag, commerçant bi li mu ci doon wut di ko ci teg ak yëpp mu teggi ko, moom jaayal ko, maanaam joxel ko boppam, wala mu tegaat ci tuuti pour ñenn ñi joxe ko. Loolu doog mooy solution. Te loolu itam wax dëgg Yàlla du loolu état nag. Moo tax gis nga fi ne nii il faut ñu yërëm état bi ci prix yi moom. Moom loolu moom prix bu seer lenn rek mooy solution bi. Te man moom ci lay woo état, mooy lebi xaalis bu doy, investir ko ci lu mën a joxewaat xaalis. Man wax naa la fii ay bunt, xam nga tey dégg naa fii tey ñu wax ne la gis naa ñuy wax ci maanaam or, benn usine or bu ñuy wax.
Usine or.
Waaw, léegi nag yooyu boo nee woon tey jii pêche bii tey damay jëndi ay bateau yu mag yoo xam ne lii beñu tubaab yi bateau yi ñu fi indi, man dama koy wutal sama bopp.
Ca bañ a am bañ a accordé ay licence de pêche ñeneen réew yi.
Boo ko dee accordé mu bañ a bëri, nga boo ko indee nga recruter ay Sénégalais, tàggat leen, yóbbu leen ñuy nappi. Bu ñu ñëwee nga teg sa benn usine boo xam ne moo koy transformé. Boo noppee mu jaay ko ci biti. Dolli ab valeur ajoutée ah.
Mën na dimbali ci wàllu emploi. Da nga leen
Waaw, non, waaw, déedéet, non seulement xoolal yow yaa ngi wax 1000 personnes. Jàpp ne kon daanaka 10 000 personnes na nga ko jël foofu.
Effectivement.
Boole koog nag la muy génne moom, day wàññi dundu Sénégalais yi. Pêche bi dana maanaam jën yooyu day gën a yomb ba noppi boo ko jaayee am xaalis bu dolli ko. Loolu boo ko defee, même chose boo ko defee ci par exemple.
Mbay.
Déedéet, fer bi.
Fer bi ah.
Sénégal yi li ñuy consommé ci fer, xam nga ñaata la? Ngay wut sa usine fer mu génne ko, ngay jaay fer bi fii, di jaay ci biti. Dem ci pétrole bi, pétrole ba ngi ñëw. Gasoil, gaz a ngi ñëw.
Zircon.
Ak la ca mën a génne ci buñ koy transformé. Nga wut ay usine. Xam nga fan yi sax maa ngi dégg benn kii usine raffinage yooyu ñuy wax. Ñi ngi gën a dolli capacité beeg yu mel noonu. Yooyu bu ñu ko boolee, ah, wax dëgg Yàlla day baax. Loolu moo mën a solutionner problème réew mi. Waaye gis nga lu ñu fi waxaat dañuy wax sakkanal ba amul solo, amul solo. Am réew da ngay créer ay entrepreneur. Contrôle bu métti bi itam dafay yeexal yëf yi, te bu yeexee, bu yàggee dara du am. Économie bi lépp ralenti. Yooyu yëpp ay dañoo war a lijjanti yëf yi gaaw, nekk ci jàmm.
Malheureusement ñoom nag, lu ci ëpp promesse lay doon rek. Dañuy diggee danañ def nangam. Waaye gisaguñ ci boo xam si maanaam dañ ci maanaam jël benn rek. Ne par exemple dund bu cher bi. Seen objectif bi lépp nekk ci wàññi ko ba jot loolu, ñu bàyyi ko fa dem defi leneen. Mais danaan dund bu cher bi, def ci ñaari jéego, teg ko foofu.
Waaw, xam nga nag xam nga tamit xam nga tamit gouvernance, boo nekkee ci opposition ak boo demee ci biir dañuy wute.
Jóge foofu dem entamer Bokkuñ, waaw, effectivement.
Xam nga tamit nañ waxal Yàlla. Sonko lu ko ay mën a waxal.
Ñaari lëm Ñaari mbër yu sëgg ci géew.
Mooy nit la koo xam ne ak dëggu. Waaw.
Ku nekk da nga naan kii war dóoral fii. Def Fekk da nga faa nekku rek, mais boo fa nekkoon.
Waaw. Boo fa nekkoon da nga xam ah jàngoo ko.
La muy dund.
Ñaareel ba itam Sonko, lu ko maay waxal mooy ak jub ak fit. Danga ko waxal mu ànd ak président Diomaye.
Diomaye.
Di ay jàmbaar ci wàllu googu. Waaye nag amuñu expérience su gouvernance, wala bu ñu ko amee itam ñun xamuñu ko.
Non, amuñu ko day.
Waaw, parce que ñun li ñu leen xamee waaw, li ñu leen xamee Mooy gis nañ ñuy ay nit ñu dëggu.
yëngut ci langue politique wala bariwut kon.
Ñu gis ne réew mi injustice bëri na, ñu créé seen parti. Xeex nit ñi gis seenu dëgg, ñu ànd ak ñoom. Biñ toogee nag, biñ toogee dañoo fekk ay réalités yoo xam ne réalité pouvoir la yoo xam ne ñu ngi ci doog egsi. Sonko, c'est la première fois mu gouverner.
Mu nekk premier ministre.
Diomaye, c'est la première fois mu gouverner.
Boo xoolee Sonko sax moo ci tane Diomaye.
Waaw, léegi nag ñi ñu recruter itam mel noonu da cee bëri. Loolu nag dafay laaj am njàng. Njàng moomee nag day xaw a saf tuuti nag. Moo tax nag ma ne may gën di woote nañ am ouverture ci ñi fi newoon, am ak ñoom jàmm, jariñoo seen expérience. At mu njëkk mi ak mi ci topp mën naa metti, mais bu jàllee rek day baax. Te bu xasee ba jàll nga jotaat ci meneen réew mi. Ndax gis nga li gën a jafe te gën a baax muy ak jub ak li ñuy tuddee li dëppook sama mouvement bii. Muy souveraineté bi ñuy woote. Dafa ànd ak taxaw jonn. Souveraineté. Souveraineté nag boo ko doon tekki ci wolof mooy ak càng. Mooy nga doon ab sang. Doo doon ab jàmm kenn, doo doon nekk, waaye yaay moom sa bopp moom ci lépp. Loolee nag ñu ngi ciy liggéey, te loolu itam mi ngi leen di jural tamit yenn problème, ndax tey jii seen diggante ak France, taxawaay yi ñu ci taxawee man ànd naa ci rafetlu ko, waaye nag bu ma doon ñooma tey.
Est-ce que amul gàllankoor goo xam se ne jur na ko? Amul?
Déedéet, loolu laa wax, dama ne bu ma doon ñooma tey, dama koy gën a nooyal, mais da ngay dox ci jëm ci dagg ci ñoom mu jeex. Xam nga li am solo, objectif bi rek, atteindre sa objectif. Maanaam ca saasa dóor mu daanu. Maanaam ma dox nànk ba egg ci mu daanu, moo ma gënal ba.
Effectivement.
Léegi man xam naa ne France dafa yàgg ak Sénégal, ak donte ay saay-saay lañu, mais dañoo yàgg ak Sénégal, am fi ak njaboot, maanaam ab sëy am na fi. Bokku làkk. Ñu yàgg fi. Fi de boo ñëwoon économie réew mi, lu ci ëpp ci entreprise yu bëri yu français la. Waaw. Léegi nag yooyu booy ñëw ak ñoom, man d'accord naa, te mas naa waxtaan ak Sonko mu wax lu am njariñ. Muy man gagnant gagnant rek, man néew ma fi di xeex. Dama booba dama ko doon wax ne ko, pourtant réew am réew pour mu am doole nag dëgër, da ngay wut armée bu dëgër. Doon ko proposé naan di wax waxi est-ce que lu mel ne ay Iran, réew yu mel noonu. Mu ne ma man daal sëñ bi, xeexuma ak kenn. Tey jii bu jaroon dem France waxee ak moom, bu ma soxla ay ngànnaay, Yàlla xam na ko. Loolu nag ku koy wax, esprit boobu ma yoroon, esprit bu am solo la. Mooy bul exclure kenn. Waaye nag da ngaa xam sa objectif jëm ci. Sa objectif mooy dama war a am indépendance, dama war a am souveraineté. Kooku kenn du ma ko xañ. Mais mën nga koo defee li feeg mi ngi nekk, li feeg mi ngi mënu. Mën nga koo defee ci diplomatie, waxtaan ba noppi, relation yi daan am bu njëkk di am. Parce que Sénégal pour l'instant dañul di soxla France, France dañul di soxla Sénégal. Man maa gën a bañ France ci kaw àddina. Maa ngi jégalu ci baatu bañ sax, bañ dafa diis.
Lu ko waral?
Waaye déedéet, xam nga man dafa am yu gëm-gëm yu ma gëm. Bu ma nee la indépendance, réew mu mel ne Sénégal am làkkam mu muy jàng, 95% yi Sénégal yi dégg wolof di ko wax. Ñu ñëw di ñu jàngal français boo xam ne lu matut 10% ñoo ko fi dégg, te dégguñu ko dégg ga ca war. Mais loolu dañ ko war a xeex. Français ñu ko teg, mais ñun ñoo ko nangu ba léegi. Base militaire yi fii, maanaam ñoom Ousmane xeex ba jóge ko fi, jële ko fi. Man ànd naa ci à 100%. Ak donte nag bu jaree naxtaan ginnaaw tôt ou tard dañ fi jóge, nga naxante ba duñ mer.
Mais est-ce que jóge fii du andi gàllankoor ci réew mi aussi?
Déedéet, du ko andi, parce que am réew bu fekkente ni ab jàmbur bi fi ñëwee da ngay am gàllankoor, kon sëñ bi doonu doom réew. Am réew dafa war a moom boppam. Boo xasee ba moom boppam ci yenn yi. Bi ci topp itam xaalis bi franc CFA bii tey.
Moom boppam boobu tur la rek, waaye est-ce que nekk na réellement loo xam si ne lii lu ñu mën a gëm ne am na?
Waaw, xam nga xam nga loolu lu ñuy xam nga loolu lu ñuy dox jëm ci la.
Sénégal gi
Tey am réew moo xam ne làkku jàmbur ngay wax boo xam ne déggoo ko, te ña koy wax bëriwul, mënut a ànd ak souveraineté. Réew mooy wax itam ab armée jàmbur di la aar, kooku du souveraineté. Réew mooy wax di jëfandikoo xaalisu jàmbur, kooku du souveraineté. Parce que xaalis dafa am ay ngëneel yu am solo yoo xam ne dañ ko war di jariñoo. Par exemple tey xaalis bi léeg-léeg nga yëkkati ko, léeg-léeg nga daaneel ko. Ba noppi dafa am politique monétaire dafa am solo ci am réew, te ñun amuñu ko. Ñun fi ne nii dañoo dépendre ci benn politique boo xam ne ñu fixé ñu xaalis bi. Dégg nga, am benn du flotter, xaalis bi dafa taxaw fenn, taxaw fenn.
Fixé.
Daanaka li ñuy wax inflation. Moom la ñuy gën a xeex. Suñu économie daal du économie boo xam ne daal dafa dëgër. Loolu lépp nag il faut ñu moom suñu bopp, waaye yooyu dañuy dox nànk jëm ca. Xam nga ni ñu wax ci xaalis bi nii ne bàyyiwuñ ko, mais ñu ngi ciy dox. Noonu la ñu war a doxee ci lu mën a doon. Di ci dox nànk, waaye nag Nay doon ay jéego yoo xam ne bis bis bu set da ngay am dara, waaye boo jëlandoo lépp rek mën naa di jafe-jafe. Waaw, wàllu yooyu daal moom laa jot ne buñ ko ci defoon dana baax.
Incha Allah.